Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo. Nañ ko seetlu woon fan yi yëpp, seddaay goo xam ni diggi guddi gi jàpp su bëccëg bi suba teel bi, waaye nag mooy wéy di fi desandi. Waaye nag bu ñu demee ci bëccëg bi ci alxames bi, mbokk yi, dinañ gis ni tàngaay bi dina xaw a yéeg tuuti te naaj bi dina feeñ bu baax. Loolu nag rawatina ci digg réew mi ci Ndukumaan. Ñu xool suñu nataal image satellite, mi ngi woon asamaan soo xam ni daanaka amul ay niir, ay niir yu ndaw rek lañ ci nar a nemmeeku, ak ngelaw loo xam ni mi ngi jóge ba tey ci côté Mauritanie daal di dugg si ci réew mi. Ndakaaru moom ak côte bi di wéy di am ngelaw lu sedd li ñuy woowe alizé. Diggu guddi gi jàpp suba teel bi, ñu gis ni tàng température yi nii la demee. Lu gën a ndaw ñu amee ko ci Louga te muy 10 degré ak 5, waaye nag 10 degré ak 6 ci Thiès, Fatick, Linguère jàpp Podor. Bu ñu ñëwee nag ci bët saalumu réew mi, Kaolack daal di am foofu 10 degré ak 7, waaye nag ca Casamance moom diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, foofu daañu fa am 10 degré ak 8. Li ci gën a nar a fës nag mooy ci Kédougou, foofu ñu amee fa 20 degré ak 1. Tambacounda di am 10 degré ak 9. Ci penku réew mi, Matam am 10 degré ak 7, Bakel moom daal di am 10 degré ak 8. Bu ñu ñëwee nag ci soow wi, diggante Ndakaaru jàpp Mbour, foofu ñu amee fa fan 10 degré ak 7 jàpp 10 degré ak 8. Saint-Louis moom ak Diourbel ñoom tamit ñu am 10 degré ak 7. Ci digg bëccëg bi moom ci alxames bi, mbokk yi, ñu gis ni Ndakaaru moom di wéy di am daanaka sedd, ndax fa 20 degré ak 3 li ñu fa nar a nemmeeku. Waxoon nañ leen ko léegi, Ndukumaan ci Kaffrine, foofu daañu fa am 30 degré ak 8, te moo ngay boo xam ne moo nar gën a fës. Ci bët saalumu réew mi, diggante Kaolack, Ziguinchor, Sédhiou jàpp Kolda ba ci Ziguinchor ba ci Tamba, foofu ñu am fa 30 degré ak 5. Kédougou am 30 degré ak 4. Bu ñu demee nag ci penku réew mi, diggante Matam jàpp Bakel, foofu ñu am 30 degré ak 2 jàpp 30 degré ak 3. Digg si bët saalu bët gànnaaru réew mi, diggante Saint-Louis, Podor jàpp Linguère, foofu ñu amee fa 30 degré ak 2. Li dégg nag digg réew mi te mu xaw a jege soow ba tey, foofu ñu am fa diggante 30 degré ak 2 jàpp 30 degré ak 4. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci suñu xibaar météo. Di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarale yees yi, ngeen fas yéene am xibaar yoo xam ni moo gën a mucc ayib. Ñu leen di sant di leen gërëm bu baax, ba suba incha Allah.